Tàmm jël kenn kenn mooy sëñ Modou Niang, vraiment pare ne ko bis bi mu nekk loo xam ne vraiment loolu bi nga ko yëgee, Pape Ndiaye, noo ko dundee loolu?
Waa, xam nga Abu, foofu dinaa fa dem, mais bala ma faa dem, su du jour de le 27 bi.
Le 27, waaw.
Dafa am loo xamante ni dañu accompagner sëñ Modou ay 20 ans de plus. Muy sunuy sponsor. Man mun ñaa production du ma fa waykat kese de. Lépp laa fa.
Lépp nga fa, da nga bokk ci structure bi, macha Allah.
Ndax amul loo xamante ne dañ koy def ci combat te waxuñu ma ko, amul lu ñuy def ci télévision te waxuñu ma ko.
Te doo ko yëg.
Dañ ciy waxtaan ak man.
Macha Allah.
Ma lu ci ëpp maa ci wax.
Macha Allah.
Mais suñuy sponsor la ñuy sant. Gërëm leen lool. Ku mel ni Sococim.
Sococim, da ngeen yàgg ak Sococim yéen.
Senart assurance.
Waaw, Senart assurance, waaw.
ETDR. Bu Kànji.
Bu Kànji si la bokk.
Waaw, ak Jadid ak.
Jador.
Jador.
Jador si la bokk.
Ñuy sant Baye.
Baye.
Di sant Aziz, vraiment.
Aziz.
Kontaan nañ ci.
Incha Allah.
Vraiment di sant nag Catalina King.
Waaw.
Ñooñu ñëpp.
Waaw, ñoom it yàgg ngeen na.
Waaw, ñooñu presque dañu yàgg. Léegi nag ñu jox ci combat le 28. Incha Allah le 27 bu ñu ñëwee làmb ji raatale ko. Raxas bi mooy doon le 28 bi, incha Allah, si kàttanu Yàlla. Hommage à Serigne Modou Niang. Ñu ciy sargal vraiment, ñu ciy sant. Di ci gërëm sunu papa Gaston Xaali Mbengue.
Di ko ñaanal yal na Yàlla.
Di ko ñaanal wér.
Incha Allah, wér wallaay.
Abu. Ñoo bokk seen Kajoor. Sëñ Modou ak Gaston Mbengue ñoo bokk seen Kajoor.
Incha Allah.
Man Gaston, samay maam ak seeni maam ñoo daan ànd di xare.
Ñoo daan ànd.
Man mii maay géwalu juddoom, li ma koy wax kenn du ko wax.
Ndeysaan.
Su lu leer laa lay wax. Bon, su tourné vraiment, ma kan jël bés bi ni hommage à sëñ Modou Niang di papaam. Ñun contentement lañ ci am. Di ci woo réew mi yépp nag. Di ci woo bitim réew.
Incha Allah.
Am nañ ci satisfaction totale. Te sunu xol sedd na. Te bu bés boobaa, incha Allah, dina xam ni delloo na, defal na hommage ku ko jar. Ndax ñu ngi woo mbokk képp ku dëkk Kalsaan ak Tëgg Ñàng, ñu ngi lay woo. Koo xamante ni rek yaa ngi tund Kajoor, ñu ngi lay woo. La ko dalee Kalsaan ba Tëgg Ñàng, ñëpp ñu ngi leen di woo. Muy département Kébémer. Ñu ngi woo tamit waa Pikine gi nga xamante ni fa la sëñ Modou juddoo, yaroo fa, màggee fa, doon fa la mu doon. Di woo ba banlieue bi yëpp. Ñu ngi woo ñëpp. Bu bis boobaa, incha Allah, si kàttanu Yàlla, dinañ xamante ni sëñ Modou bàyyi na ay nit ñu baax.
Macha Allah.
Ñu si jiital doomam muy Njaga.
Njaga, Njaga.
Ma lay wax Njaga, la sa baay daan def ak man ci sama drapeau, defaat kook man, maa ngi nii. Yow rek laay déglu. Ndax xam nga yombul nit tuddee la drapeau ba pare def teraanga, jiitu ci teraanga ja. Sëñ Modou moom lay def ak man.
Ñu koy def.
Waaw. Bon Njaga, maa ngi lay xaar. Waaw. Di wax ni nag, Abu. Làmb ji, le 27. Ku tardé.
Ku tardé, non, loolu kay. Loolu moom feeñ na moom.
Combat bi ko Tardé gi suba la baaw de.
Feeñ na de.
Combat bii.
Feeñ na de.
Billaahi, ku bëgg a màndi làmb, ay mbërëntaan. Ku bëgg a seetaan ay jàmbaar. Ku bëgg a xool ay bañkat. Ku bëgg ku ñu yàkkamti yónni la. Combat bi bu la ree yàqu.
Loolu kay moom feeñ na ci wax ji. Mais dafa am feneen fu mën a bëgg interpeller nag, Pape.
Mooy fan?
Ci wàllu woyu làmb.
Waaw.
Ñaar ci ñaar laa la déjà. Lu tax Pape Ndiaye ay dem bu bëreetuñ ko, bëreetul ay tànk ci làmb ji léegi, lan la? Rarement lañ léegi, pourquoi loolu?
Waaw Abu, xam nga ci commencement wax ji dama ni la, man Yàlla daf ma bindee ni man du ma suq kenn. Loolu la ma Yàlla bindee. Yàlla daf ma bindee ni ku ma faalewul faalewu ma la. Yàlla daf ma bindee ni man ku ma jàpp ma jàpp la, ku ma jàppul du ma la jàpp. Boo gisee ma Ñëwat làmb, ñëwatuma lu bari. Parce que dafa am yenn promoteur yoo xamante ni nawloo wuñu waykat yi, faale wuñu waykat yi, toppatoo wuñ leen.
Toppatoo.
Te du noonu.
Yéen ay da ngeen di signé contrat ñoom, boo ñëwee woo ci contrat la wala?
Xam nga làmb ji am na ñoo xamante ni ku si nekk am nga koy woo, ñoo bëgg ñu lay wayal.
Waaw.
Comme man mii, làmb Fallou Ndiaye rek ma fay gis. Làmb Jibi Ndiaye rek ma fay gis. Làmb sëñ ma bari na làmb yoo xamante ni man maay dañ may woo ma ñëw. Ñeneen noonu. Mais buñ ma wooyee ma ñëw, samay naw la ñëw. Danañ woyandoo. Ku ne lay sa wërsëg dañ ko am.
Waaw, da leen di fay ku nekk sa prestation.
Waaw, am na ñoo xamante ni Ki ñu waxal la ñuy jox, la ñuy fay.
Da ngeen di waxaale. Ah.
Mais làmb moom dafa weesu foofu, ndax promoteur yu bëri, wax dëgg Yàlla. Soo waaye seen làmb, même bu dee benn dërëm dinañ la ko jox paas.
Maanaam boo ñëwee te fekk kenn woowu la.
Mais am Waaw. Dinañ la ko, mais am na ñoo xamante ni dañuy tëgg làmb daw. Duñ fa sax taxaw, balaa làmb jeex ñu dem seen yoon. Moo tax boo gisee ñëwatuma làmb lu bëri, loolu la, parce que faale wuñu waykat yi.
Faale wuñu.
Bu ñu naree fay waykatu olof bi nga xamante ni ñoom lañ nekkaloon démb, bu ñu ko naree fay 10 dërëm, ñu dem jëli yeneen waykat, jox leen oto, fayal leen aller retour, fay leen 300 000, moo leen ko gënal.
Yeneen woykat yi gis nañ si ñu mel ni woykat séeréer yi léegi. Ñoo ñu ngi bëgg a bëri ci lutte avec frappe.
Waaw, loolu la.
Ñoom Mbaye ak Loum, ñoom Ndeye Fatou Adama Jali, waaw.
Xam nga loolu ci làmb la bokk. Mais làmb dóor moom.
Loolu pour yow lu ko indi loolu?
Non, xam nga rek, xam nga luy la lu ko indi. Mooy li ma la expliqué rek. Xam nga Sénégal benn bopp la, ñun ñëpp a ko bokk.
Oui.
Am na ñoo xam dañu woo séeréer, woo olof yi. Mais am na ñoo xam ni complexe la. Parce que nit su man sama xalaatu bopp, su fekkee ni damaa am dërëm, kii ñëw di ma jàppale ci dërëm bi ba mu doon 100. Ma puus ko dem uti ñeneen. Goree di la.
Goree di la. Est-ce que gisoo tam, est-ce que nekkul demande yenn mbër yi? Man yéen gis naa yenn mbër yoo xam ne ñoo naan damaa bëgg a mbay ak lu ñoo toog ci la ñuy gën a gis seen bopp par exemple. Est-ce que loolu tam amul?
Xam nga opérateur économique bi jël xaalisam di la fay, doo ko imposer.
Waay.
Man du ma jël sama xaalis di ko fay kenn nga may imposer. Dafa am ñoo xam dañoo ñàkk worma.
Ñoo ñàkk war.
Gëmuñu dara. Dañu gaaw a bew. Dafa bëri ci promoteurs yi.
Ci promoteur.
Y avait des promoteurs yoo xam ne du ñu dara.
Oui.
Genn wàll gi yëpp ay prête noo lan ba pare. Dañoo rëy làmmiñ. Dañoo ñàkk a fonk nit. Nit da ngay respecté nit.
Oui.
Gis nga nit. Billaahi wallaahi watallaahi, man Papa Ndiaye Doubou, lu ma ñàkk fayda di may du ma ko am. Barke salaatu ala nabi. Parce que Yàlla mooy maye. Yàlla mooy xañe. Gis nga bu la mayee xañ ma, bu taxee nga xeeb ma, yaa ngi ci erreur. Te déggoo ma de.
Dégg naa lu baax.
Ñu bari nag. Àdduna. Yàlla wane na photo yi fan yii, fan yii. Fan yii, fan yii. Yàlla wane na misaal. Wane na boppam.
Oui. Ci ban fànn boo mënee gën a leer, ci wàllu jomaay ak yooyu wala?
Ah.
Waaw, palin beeg yooyu.
Amul luñ ko fi waxul.
Waaw.
Ci lu bon.
Waaw.
Mais tey xoolal. Su bala moo jàll, buy jàll, par force mu neex ka ko daan wax ak ka ko naqari. Ka mu ko dañuy lay taxaw. Mu jàll.
Di nga ko Tóojal waay.
Yàllaay maye.
Yàllaay maye, yàllaay fale.
Nañ sant Yàlla ci liñ Yàlla defal. Gis nga ab jaam, li nga war a njëkk a def mooy fonk sa nawle, fonk nit. Abu man sama maam daa am lu mu ma doon wax. Da di ma Papa Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma gor su ne war naa moytu joteeg nit ñu ne yaa ko tooñ. Ma ne ko waaw, mu ne ma gor su ne war naa moytu yaa fi wax. Ah, mu ne ma ne ko gor su ne. Mu ne ma gor su ne war naa moytu wax di terloo, bés lay xaar, bu bés ba yegg see nga am yaraax nga.
Macha Allah.
Mu ne ma gor su ne war naa moytu démb de danga ma doon cof, tey yaa ngi ñëw di ma xaar. Nit ki da ngay fonk nit, bëgg nit, respecté nit. Gis nga boo gisee abu ma rey sama bopp ci sëñ Modou Niang.
Oui.
Sëñ Modou dafa respecté nit.
Macha Allah.
Jox cër nit.
Wallaay wallaay.
Respecté nit.
Dëgg la waaye.
Mais tey jii neex na rek. Bu neexul, nga may woo ma lay jàppale. Mu neex nga changé.
Du yëfu gor.
Nga soppi xarit. Loolu man xaw ma ko. Man am na loo xam ne xaw ma ko, ndax man soo nekkul ci dëgg, noo mën a toll, noo mën a mel, noo mën a xem, man la yow mii li nga nekk dëgg.
Am na solo loolu.
Defoo yoon. Man loolu la ma Yàlla Nit ñi nag dañu foog ni dama naqari deret.
Loolu mooy fulla ak fayda.
Non, naqariwu ma deret.
Dafa am looy bañ.
Damaa am lu may bañ.
Dëgg la.
Man.
Chaque fois noonu la waa looy bañ dinaa la da nga naqari
Damaa am lu may bañ. Damaa am lu may bañ. Ndax fii bëri na fi ñu ñuy coow ñoo xam ne samay maam ak seeni maam dañ daan ànd.
Dëgg la.
Wallaay.
Dëgg la.
Wallaay, man bëgg ma, ma bëgg la. Loolooy àdduna. Soo ma bëggee, bëgg naa la. Bañuma kenn nag, mais soo ma bëgg jàppee, jàpp naa la.
Macha Allah.
Te nag man samay jàpp sama nit, wallaay dama koo man. Man sama nit, da nga koy wax loo ko war ta wax sa ginnaaw, ma xeex ak yow.
Dëgg la.
Te waaye du ma ko wax.
Macha Allah, am na solo Pape. Xam naa balaa ñuy tëj dañuy ñëwaat fi.